Ñi ngi leen di nuyu. Di wax ne bu kilifa gi toogee di sunu kilifa nun ñëpp, wax ji jenn lay doon te moo ko yore. Xanaa jottali ay cant rek yoo xam ne moom mënu ko waxal boppam, ndax nit mënta sant boppam. Loolu rek a tax may ubbee ngir jox sëriñ bi mu dollinu te dimbalinu. Kon nag sëriñ bi, sëriñ Xamsatu, bis bi nga xam ne mboolem jàngikati xaside yi, ñiy durus ak ñiy yëkkati, ñoo àndandoo di ko defee fii ci moom ngir di ci sàkk ngërëmul sëriñ bi. Nga doxe ci nii nga ci doxe woon daaw, nu jël loola di ko dimbandikoo, di ko bége ba tey jii. Barki démb bi ma la ko waxee ne la yalwaan nañ dey, buñ amoon lañ amoon daaw dana baax lool ci taalibe yi. Nga julli si timis te ñaanal leen. La nga ma ca tegal rek dafa doy. Dane ma bis boobu day bu ma doon raam di fa demit danaa raam dem fa. Teg ci ne ma bu ma demoon ba mënuma dara bañ dama teg ci pus-pus sax danañ ma ca teg ma dem fekke ji bis. Te loolu muy dëgg ci moom. Moom ñi mu bokkal sëriñ bi, kum ci gis sëriñ bi lay xool ci yow, moom lay wut ci yow. Nun nag sëriñ bi nongoog rek la ñu waxoon daaw rek la ñu wax ren. Yaay sunu lépp, di sunu kilifa, di sunu lépp rek. Sëriñ Seex lim lay faral di wax te tàmm nu ko wax ba ñu miin ko ci bi ñuy gone ba nëgëni, mooy sëriñ Muntaxa mooy taawu kër gi. Kon nun de dañoo fekk suñuy waajur doy loola. Xam naa ne am na ci lool sax yow ci sa muroo atu ak waggar gi nga waggar waa kër sëriñ bi, doo bëgg sax ku ko wax. Waaye nag day loo xam ne ku ko waxut it, ku ko xool gis ko, ku ko déglu dégg ko. Loola mooy li tax nga doynu. Sëriñ Saalixu, sëriñ Murtada radiyallahu anhuma, bi mu fi jógee, sëriñ Saalihu daf laa woo ba nga ñëw, mu ne la sëriñ Muntaxa, sëñ Murtada dafa wàccub liggéey te yaa ma ci doy, demal taxawul ma ko. Te booba magoo fi, waaye la mu xool ci yow ba def loola ko moo ko xam. Bi ñu demee it ba def lam la nga war a def ci sëñ Murtada ba mu jàll, ba mu la woo la mu la wax xam naa ko, yëg naa ko, ba Yàlla dogal nga mel ne ku tàggoo sa sago di jooy, ndax mosoo dégg sëñ Saliou wax loolu. Mooy sëriñ Muntaxa loolee nga defal sëñ Murtada, man mi itam noonu, buñ ci àggee defal noonu. Loolu moo tax keroog bi sëriñ Saliou wàccee, sëriñ Seex Saliou man mii la yebal ci yow, ne ma neel sëriñ Muntaxa la ko sëriñ bi dénkoon egsi na, nga dem taxawu ko na nga taxawoon sëñ Murtada. Ma ne ñaari doomi sëriñ Touba nag ku ñu tànn ba nga ne doy na ci nga taxawu leen, man wóor na ma ne koo julleeti mu dem àjjana. Waaye du ca yem. Sëñ Abdul Xaadir mu baax mi dafa waxoon ne kenn di wax ak moom ne ko Mbàkke damaa dégg ñu ne koo jullee mu dem àjjana. Mu ne ko déedéet, bul yem foofu, ak ku ma jiite ak julli it. Loolu lii nag sëriñ bi njëggal googi ak liñ bëggal taalibe yi te mënuñu ko, moo tax ñu ñaan la nga ñëw ne xam nañ sa daraja, xam nañ sa wàccuwaay, bëgguñu laa sonal, waaye xam nañ sa pas-pas sëñ Tuubaa, moo tax ñu ñaan la lii li muy diis diis te nga wax ne loo ko tële tële da nga ko def. Kon nag yéen bokki taalibe yi na ngeen yëg ne képp ku jullee fii ànd ci julleem gii yóbbaale woo bàkkaar, set nga wecc wecc wecc. Sëriñ Sëriñ Xamsatu nag ak cantam ci yow mënu koo wax ciw làmmiñ, ndax waxtu wu ne nga di ko won ci sa bopp cofeel gi nga am ci moom ak yaakaar yi nga am ci moom, loolu ak laxasaay la koy def, fas yéene gën a góorgóorlu dem ca kanam. Mi ngi jottali nag ay cant moom sëriñ Amsatu ci mboolem bokk yi fi ñëw ak taalibe yi fi ñëw. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy sunu kilifa, dox sunu digg ak sëriñ Touba te ngay kilifaam, ñëw na fi biig wax fi wax yi rafet, sant ko, gërëm ko, ñaan itam ne mi ngi ñaan sëñ Touba te am na ci kóoluteef ne fii ku fi ñëw loo fi ñaan sunu borom def ko. Loolu sëriñ Cheikh wax. Loolu nag li tax tudd gu ma woon ku makki mooy yaay moom te yaa ko fi teewal. Kon la nga war a wax ci ndigalu sëriñ Cheikh Mati Lay jërul man may jottali dara sëriñ Cheikh Mati Lay, ndax moom at mu ne bu ma ko fàttalee la muy wax mooy xanaa kay da ngeen a kii rek, waaye lii moom jërul fàttaleeti, na ngeen koy def te di ko yaatal waxtu bu ne, waaye amatul ndigal la, ndigal nañ leen ko ba noppi. Kon nag ndegam dangaa ñëw taxawal fi Cheikh Sëriñ Seydil Muxtaar, teewut sëñ Cheikh Baara ñëwoon na ci bëccëg, sëñ Xaadim doomam it mi ngi fi, waaye yow yaay ki ko doy ci lépp, lu ko ñor lu ne mu yebal la ca, ñëwaat nga ngir jëmmam. Loolu kon ñu ngi lay jottali sunu cant mu jaare ci yow nga yóbbul lu ko ca moom. Ñoo ngi jéggul yóbbante gi nag. Nii mu sante bokkam yi itam, képp ku bokk ci Maaram, képp ku bokk ci Maam Balla Aysa, képp ku bokk ci Sëñ Mor Anta Sali, képp ku bokk Seexul Xadim, ak noo ca bokk ci góor wala ci jigéen, noonu la boole cant yooyu teg ko ci loxol Sëriñ Muntaxa mu jottali ko bokk yëpp. Waaye naka noonu itam képp ku mas a jox sa bopp Sëriñ Touba, tàmbalee ko ci sëñ Adama Guèye, Cheikh Adama Guèye, Cheikh Ibra Fall, sëñ Mandumbe, Cheikh Issa, ba ci sëñ Kisila, sëñ Ndindi mi ci mujj a seex, ñooñu ñëpp boo leen boolee seenu cant Mbàkke, ndegam ak taalibe rek la ñor, kon mën ngaa wuti taalibe yi foofu, mi ngi lay fi cant googu de ko teg sa loxo, ndax yow jàpp yoo sa bopp sëñ ci biir taalibe yi nga boole sa bopp. Kon nag bu ëllëgee bu sëriñ bi fay taalibe yi dalay fay, bu sëriñ bi fay bokk yi dalay fay, yàlla nañ bokk ci pay googee rek bu nu ci kenn ëppale. Li ci des nag mooy bokki taalibe yi nga xam ne ñoo sos lii, sëriñ Aliou Diop wax na ak ñoom. Li ma ciy dolli mooy kañ leen, gërëm leen, sant leen ci turu sëriñ Amsatu ak ci turu sëriñ Seex ak ci turu sëriñ Muntaxa ak ci turu Seex Sidi Muxtaar. Ndax fii dootul màggalu kër, màggalu yoonu murid yépp la. Li sëriñ bi wax dafa baax wax ko, waaye bu ko waxutoo ne noonu xam na ne foofu la ne, bu doon raam di fi ñëw it dana ñëw yeewu mbooloo mi. Xasida yi nag du alali baadoo la, ndax mag mag mi ko liggéey liggéeyantuwut. Xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li mat xilla si anhu lmadihu xasiiru. Dem juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak lu topp ci ay fan, diñ jàkkoonteeg la muy jàkkoonteel, bàyyi fi mbooloo mi, gisatul addiya, gisatul ku koy wormaal, gisul kenn ku dul ku koy def lu ko naqari ak di ko ko wax. Mu jaayanteeg boroomam ne foofee maa yomb gi mu njëkk a dem am fa juróomi at, dem na ba juróomi at yi des lu tuuti mu door a mën a dégg koy wax wolof, waxuma laa ku ko gëm wala waxuma laa ku koy wormaal. Bi mu ne cëpp li mu njëkk a def digg mag boroomam, da ko ne jaayante naa sama noon yi duñ xam sama soxla, du ma lekk seenug lekk, du ma naan seenug naan. Sun borom ne ko danaa la jox sirru ci lem nga di ko dunde, doo lekk seeni lekk, dana la doy ak lekk akuk naan, defal naa la ci barke. Mu ne ko waaye lem gi it bu fekkee ñoo ko moom fa suma ko yéenee laaj. Mu ne ko danaa yebal yamb yi ñu ñëw ci yow, loo ci soxla nga jël ko ci ñoom. Dafa mujj sëriñ bi ne lem yi yamb yi dañ koo sonal a sonal ba mujj dafa waxtaan ak ñoom, ñu doon ñu ne léegi dañuy def bu alxemesee groupe sàngam ñëw, bu ajjuma beneen ñëw, ndax mënatuñu la jël nañ ko witt witt ba xamatul lu muy def. Benn yoon la daa lekk lu jóge ci garab te mooy koor. Bu ñuy um bu xët bu dog jotee mu jël ci xobi mango yi muucu ko ba dara jàll, mu yëg na dog ndax sunna si. Bu xëdd jotee mu defaat noonu. Sëriñ Abdul Ahad nettali na ko fii ne am na yoon woo xam ne ab xaal la fexe ba am ko, ubbi xaal bi, bu dog jotee mu dog ci ba jàll dara jàll, bu njël jotee mu def ko.
Nee na ba koor ga jàllee xaal ba mën naa ubbuwaat. Kon kooku xam nga ne yii nii lekk yor ko woon, leneen a ko yor. Lii ñuy def ci xaside yi, sëriñ bi loo wax ci moom lu mu rëy rëy, li mu wax ci boppam ko gën a rëy, ndax dafa xam boppam. Ba mu gisul kenn, malaayika yi ñoo koy awal xaside yi. Day jóg laxasaayu takk ndigam aw ci tefes gi di dem di yëkkati xaside yi ca kaw. Kon kenn jumbute jàng xaside. Moo taxit Yàlla defal ko ci xaside yi loo xam ne mosu koo defal kenn te du ko defal kenn. Bari waa ne murit boo dégg mu ne ci biir bàmmeel moos, boo mënoon wax ak moom danaan la jotumaa gis sëñ bi, ndax bi mu laataa ñëw xaside yee ma ramm. Jaawartu mii loolu la ci wax, dane damaa ñàkk jot te bëgg mu di ma wuutu ci murit yi. Ku ko mokkal malaayika yi duñu la laaj ci bàmmeel. La ma waroon taxaw ci bàmmeel di wax ak malaayika yi, bàyyil diw, bàyyil diw, du ma ca fekk. Jaawartu moo lay layal. Xasida yi day, bu ma duggee ci biir waxtaan wi day mel ni ubbi lu ma sëriñ bi damay waxtaan te loolu waruma. Waaye ma xam ne sëriñ bi daana toog, am na bis mu toog soxla satla gu bax, yàkkamti ko lool, am kum ne baxalal ma satla gii. Kooku it defe ne sëñ bi yàkkamti gi mënta dem di wuti matt di ko kii, mu daal foofu xasida Noor Daarayni gi mu yoroon tiimale ko satala gi, mu daal di bax bay tuuru. Xasida gi rek la ko tiimale. Sëriñ bi ne ko lii man mi ko bind maa la ko dàq, demal wuti satla ay matum jalambaan, baxal ko ci ba mu bax nga andil ma. Ngir wan la ne murid yu mag ya lu ne lañ daa def ci xasida yi, lu ne. Dégg naa ci sëriñ Suhaybu bu mu ne tuxfatu day murid yi mësuñu cee weesu luggug jaan, xasida tuxfatu duñ ko ci weesu mukk. Aajo yi lum rëy rëy nee na mësuñu weesu jàpp ba sell jàng ko juróom-ñaar yoon mu faj seen aajo. Kon nag lu des ci noonu la dese, waaye du ci xasida yi. Ah, yaakaar naa ne nag li sëñ Bay Jaxate di wax naan cëru waay, cëru waay ku bëggit ba fa mooy lii. Ndax bisub xasida yelloon na lool te jaadu lool, waaye dafa mel dañ koo dencoon ba sëñ Xamsatu ñëw ñu jox ko ko. Këru xasida yelloon na lool te jaadu lool, ni ko Alxuraan mu amee ni la ko xasida war a amee. Waaye niñ defal sëñ Abdul Ahad mu di ko nekk, di ko nekk ba mu ñëw mu door wutal Alxuraan kër, noonu lañ la defal mu di ñu di leen nekk, di leen nekk, xel du ci dem, kenn du ko bàyyi xel ba mu egsi ci yow, ndax sëb cër nga dëkk këru xasida gi. Waaye kër gii day daaw la sëriñ bii teg xeer wi, liñ fi nasaroon, liñ fi nasaroon lépp bu dee juróom benn xaaj benn bee àggagul mooy mbaar mii, te bis bii jàll ñu som ma ca des. Kon nag mel na ni li fi taalibe yi indi gis ngeen fi mu ko def. Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma danaa wax ne nit ñi de ba ñu ñoo joxe, waaye dee leen laaj luñ man te du ko def fuñ xam. Yéen nag li ngeen laaj, liñ leen laaj wala laajuñu leen ko sax, yéen a ko jox seen coobare, fi ñu ko def gis ngeen ko, mi ngi nii ak seen bët. Kon nag sëriñ bi xanaa soññi addi yi sëriñ Amsatu waxoon ak taalibe yi, ndax loolu lu am am solo la. Gàddu sa ab saak mu fees dell ci xasida ngay durus rek di dem, defe ne joxe addi yi waru la, loolu ak waru la, nañ ci mucc. Daa bëgg mboolem jàngati xasida yi nag ñu di ci boole di joxe, yoonu joxe moo ko yor. Dajale woon nañ ay addiye yët ko ki fi nekkal Seexul Xadim. Mi ngi leen di ñaanit ngeen fas yéene bu ngeen jóge waate fee tàmbali ko waajal, bu dajee ñuy taatu ki fi nekkal Seexul Xadim. Ba bu ëllëgee buñ demee ba fay, ba fa ñuy fayee ñuy joxe, ñu boole leen ci ñi ñuy fay. Gaal yi kat ku ci defut sa mbubb, bu ëllëgee bu ñuy laajit dara, gaalu kese wàlluwutum ndaje. Kon nag sëriñ bi, ngir guddal fii lay gàttal rek di sant, cant gu ànd ak ngërëm, di sant njaboot gépp, njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ñëpp teew nañ fi. Li gën a neex na nga digg tëjal nu ko, mu wóonu ne yow loo ñaan suñ borom mu defal la ko, ndax àgg nga ci Sëñ Tuubaa foo xam ne jeex nga ci moom takk, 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 takk. Te wóor na ma ne bëtam, bëtub yërmandeem boobee mi ngi la koy xool ci mbooloo mii. Kon nag lañ ñaanoon daaw la ñuy ñaanaat. Ku fi egsi na mucc te bu mu yóbbaale bàkkaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.